Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Fekke TV. Ñi ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen yeneen émission comme leen koy toppale ci làmb. Rawatina tey ki nga xam ne moom la ñu seet si tey, bu ma leen waxee ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, su ma leen waxee mbëru gox la, muy kan? Caatu Yaraax, nekk xale boo xam te ni tubarfakàlla macha Allah, mi ngi def ay jéegoom yu doy waar ci wàllu làmb. Damay bàyyi nag mu nuyoog mbokki internet yi nga xam ne yéen a koy seetaan. Caat, ñi ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sente Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm suñu ñori wéjur yi, di leen ñaanal Yàlla suñu borom maanaam guddal seeni fan ba ñu fekkee suñu njëriñ. Mboolem way daw li nga xam ne ñoo làqu, ñuy ñaan suñu borom suuf woyof seen kaw, ñi nekk ci lal hôpital yi suñu borom fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw suñu borom defal leen jàmm bañ libéré woo dem saat seeni njaboot. Waaw, ginnaaw loolu ñuy gërëm site bi vraiment Fekke TV, di ci nuyu Makan, di suñu frère, di suñu lépp, ak suma doomu ndey Kalidou ak Mohamed, maa ngi koy gërëm bu baax vraiment. Di wax ne yéen a ñu fekk fii ci chez Yaas Delis, di ci nuyu Babacar Ndiaye muy borom place bi ak rakam Khadija Ndiaye ak ñoom Ndambaaw ñu fekk fii ñëpp. Vraiment maa ngi nuyu askanu Sénégal ñëpp, vraiment di wax ne ma ñëpp balaax aussi tamit, jaajëf.
Caat, nga jóge ci combat sa digganteeg Bulldozer, coow li bari lool. Ñi naan Bulldozer lañ jox ndam, ñi naan Caatu Yaraax lañ jox ndam, waaye drapeau bi daal man li ma ci gën a xam moom Caatu Yaraax moom moo ko yóbbu këram.
Waaw, làmb jooju comme li may wax rek chaque jour moom damay bëgg sax saa su nekk di wax ne ginnaaw ba ma génnee ci combat Bulldozer, Yàlla may ma ci ndam, maa ngi xool li sama kanam daal, waaw.
Fan la Caat jëm? Dégg naa avance yi nga delloo moom, dégg naa ko.
Waaw, non, delloo ma sax avance. Xam nga làmb moom njënd ak njaay la. Saa su nekk da ngay xool li nga xam ne moo la arrangé rek, soit nga téye sa marchandise, soit nga jaay ko rek. Ndax dama naan mbëri ay produit lañ, te promoteurs yi ñoom ñooy def commerce bi. Comme produit bi da nga koy soxla, il fallait nga xool ko ci njëgam. Du caagi ni xaalis nag moo tax may wax, mais bu doon xaalis rek ñun bàyyi nañ làmb, parce que làmb rendre ñu service ba léegi. Souvent da ngay nekk ndaw di bëre, ñu war la génne ci benn plan de carrière bu baax, bëreeg say morom, soo paree ci say morom nga war a bëreeg say mag, ñu may la sens. Mais buñ la bëggee téye ci benn catégorie bi, bu yàggee loolu boo ci amee ay gàllankoor mooy andi pour nga génnaat ci làmb day jafe. Man chaque jour Caatu Yaraax su may wax rek ci cadre adversaire laay wax, ñu jox ma adversaire boo xamee ne dama ci gis sama bopp, parce que làmb lu ñu la mën a fay da nga ko ci defaat, say mbokk jàppale nga defal ko ci, mais nañ la jox borom tur wala koo xamee ne def na dara ci làmb, boo ko jëlee da ngay sawar ci làmb jooju. Mooy waral man saa saa may xaw a andi ay takk, mais bu ñu ma joxee sama morom boo xamee ne aussi tamit prouvé na comme ni may liggéeyee, ma jël ko.
Dama dégg ñu ne Habib bu l'écran daf la fay xaalis bu weex tàll boo mosul fayeeku sa kase pour nga jël avance su Ndiaye Tine. Dégg naa d'accord nga ba ci biir, mais bi xaalis bi génnee da nga delloowaat avance bi.
Waaw, xaalis génnul déedéet, parce que ay proposition la rek ak sama manager. Man avant ñuy wax xaalis laa ne leen est-ce que du ma xool lu gën Ndiaye Tine, man maa ko waxoon waaw. Ndax Habib yaakaar naa waxtaan nañ ci stade bi ba ma waxee waxu Ndiaye Tine, dama ne ko xool adversaire diw wala diw ak diw, kooku loolu du ñu boole ci ay cachet, ñooñu bu ñu d'accord su ma ñëwee, soo ñëwee ma bëri leen. Kon tey bu fekkoon maanaam wàllu cachet rek, kon ni ñu ma fay ci Ndiaye Tine mën naa ko bëree gaa, mais Ndiaye def nañ plateau, ma ne ko bu ñu waree bëri dinañ bëree, muy ren di déwén suñu waree bëri dinañ bëree. Mais làmb tam dafa jar yenn saa yi maanaam ngay xoolaat li ci sa avenir, xaw a toog xoolaat lu bari, ndax bu fekkee da ngay def ji koy bëy rek, ardoise boo gis tëb ci rek, bu yàggee pëtax mën na laa yomb. Moo tax boo teeyee ànd ak say staff nekk say entraînement rek, peut-être mën nga am loo xamee ne xëy na mën na gën ci yow, waaw.
Mais lan moo tax nga d'accord ne pare nga pour bëre ba xaalis, ah man ñu bari dinañ xaalis génn na, fay nañ la loo xam te ne mosoo koo fayee ko, mais da nga d'accord, nangu woon nga pour bëre wala nangu wool woon?
Non, ku ma mosoon laaj dama ne ko sama diggante ak Ndiaye Tine moom pare woon pour bëre ko, loolu laa ne mosoon wax. Xëy na dama juwoo nag sama ménagère, juwoo mooy dañoo déggante ak sama ménagère te accordé wu ma woon combat bi. Ñu waxtaanee cachet bi, sama ménagère oo ma, ma ne ko làmb ji du ma ko accordé parce que waxuma la nga jël combat bi. Loolu moo andi woon discussion yi sew rek.
Mais est-ce que c'est ak sa ménagère amoo leen ci problème?
Non, amuñ ci problème parce que man maay bëre, moom bëriwul. Waaw, man maay bëre, moom bëriwul. Man su ma jëlee làmb, ménagère day jël 10 % am dem këram, la ci des maag samay mbokk la.
Kon su ma accordé wul làmb, moom du ko signé, loolu mënu nekk, c'est impossible.
Mais ci wàllu cachet bi, dégg naa loolu mës ta fayeeku lañ la
Xam nga tey ñun dara jommuñu, ay ndaw lañ. Ñun bu dul làmb sax ñu ngi bàyyi suñu waar liggéey, ndax mënuñ laa man fi ma toll ci làmb mënuñ maa fay lu yem sama benn morom, ndax am na ñuy fay ko lu ko ëpp. Tey cachet bi li ñu ma ko mën a fay balaa làmb ji doo ko gisati, ndax li nga war def ci làmb doo ci bàyyi dara, ndax man damaa respecté làmb. Bu ma fayee li ci war lépp dama koy def ba ay bor, au contraire moo ma ci fekk. Man c'est-à-dire làmb ju ñor laay calculer, mais pas cachet, waaw.
Déggaat naa tamit comme ni gars yi di wax rek sa diggante nag Caatu Yoof, déggoon naa tamit taxawoon na ba pare, lan moo ko yàq?
Waaw, sama diggante Caatu Yoff moom it boobu moom taxawoon na presque, xëy na ci manager la desoon rek ci seen wàllu waxtaanu cachet ak yooyu, mais man moom accordé woon naa presque ba xawoon na mat, mais après déggaatuma ci dara. Xam nga rek làmb moom du man maay topp promoteur yi chaque jour naan la sama diggante ak diw loo ci xaar ak déedéet. Damay gëm Yàlla, nekk sama entraînement ba gars yi soxla suma làmb, su ñoree rek ma bëri ko, mais du ma topp ci ginnaaw kenn di daw bay bëgg a daanu.
Am na benn booy bu daan bërki démb, def na nag, bëri na bëri bu rëy, mais bi mu paree bi ñu ko seetee moom bëggut kenn ku dul yow, muy Caat Daouda Fall. Nee na Caatu Yaraax laa bëgg bëreel, combat booboo ñor, loo ciy wax?
Waaw, loolu du ma ko ci blâmer, parce que comme champion la te mu ngi bëri, nekk ndaw, nekk ci yoon, am na droit viser foo xamee ne da koy teg ci côte, ndax comme Caatu Yaraax ndaw la te mi ngi def ay preuve am, moom bu sañoon bëreeg Caatu Yaraax. Mais actuellement nii su ma sañoon bëreeg samay mag ñu may ma sens, ndax bëreeg dama naan Caatu Daouda Fall su ma rakk la ci làmb, ndax maa ko jiitu ci làmb, ëpp ko ay grand combat, ëpp ko palmarès. Kon na liggéeyaat bi ci kanam daal. Du ma ko blâmer nag, ndax am na droit laaj ma, làmb la.
Danga ko xeeb wala?
Non, xeebu ma ko sax, mais na liggéeyaat ba ci kanam, parce que man yow ma samay mbokk ba tourné naan maa ngi jëli boo yooyu, waaw, na liggéey ba ci kanam.
Maanaam daal àggagut ci yow.
Non, dese na ko lu bëri.
Bu ko desee bari.
Waaw, dese na ko lu bëri.
Kon daal mën nañ ne Caatu Yaraax du bëreeg Caatu Daouda Fall.
Non, néew ma du ma bëreeg moom, mais instant bii nii sama bët tegul foofu noonu, waaw, sama bët tegul ci boo yooyu quoi.
Mais Caat, ñu ñëwaat ci diggante Caat ak Yaraax, ndax dañuy gis ne boo génnee di dem arène nationale, mobilisation bi Caat di am, lan moo waral loolu, mobilisation bi Yaraax gépp génn?
Waaw, leen moo ko waral mooy ay ndaw lañ, jël suñu àdduna yëpp sacrifié ko, doon jàng nag am ci niveau trop, sacrifié lu bari, bëgg làmb, bàyyi suñuy métier ne làmb rek, ñu tere tere ñu te ñu ne làmb rek. Kon bu loolu bu ñu ko jaralee, dañuy wan askan bi li tax ñu ne ñun li ñuy def bëgg nañ ko, te askan bi dofuñu. Chaque jour duñ topp koo xamee ne nekkul ci yoon, dañuy xool xam ne yow talent nga te li ngay def bëgg nga ko te avenir nga pour réew mi, ñu jàppale la ànd ak yow. Soo wàccee yoon, ñoom ñu wàcc yoon, noonu kese la. Mais fayuma ci kenn, maanaam jënduma ci kenn. Da ngay gis ne damay doomu Yaraax, te aussi dama leen ne woon fulla ak fayda, surtout ci sama làmb, ñu xam ne kii peut-être ndaw la boo xamante ne bu ñu ko jàppalee mën na nekk avenir u ëllëg, mën naa leen indil couronne bi, te loolu laay séntu, te incha Allah suñu borom da koy def. Loolu moo tax su ma amee làmb, ñoom ñëpp ñu xar ci seen tànk tubéy di ci rey seen bopp. Yaraax, Kër Massar, fépp tout dañuy jóg di sonn ci Caatu Yaraax, waaw.
Sa digganteeg Moussa Ndoye.
Waaw, suñu grand la, moo ñu teete, ndax dama naan la boo ñemee rek dafa am ñu la jiital ba pare. Bañ ñëwee néeg bi lëndëm trop, moo ñu ne fii ngeen di toogee, ndax mooy suñu grand ci làmb. Teewul bu ñu amee bés ak lu ñu mës a xewlee, ñëw na taxaw, conseillé ñu, jaar ak ñun ci yoon, wax ak ñun wax ju rafet. Ñun nag loolu daf ñoo may fit ba suñu rakk yi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw. Man doo gis benn doomu Yaraax am làmb te gisoo ma stade, ba ci ku gën a tuuti faw ma ngemb la ànd ak yow biir stade, parce que ñun loolu la ñu jàngal, suñu mag yi noonu la ñu daan def. Kon ñun noonu la ñuy continuer ak suñu rakk, parce que ñoom tamit avenir yi war a ñëw demee, ñoom dañu bëgg ñun ñu doxalee ak ñoom noonu.
Tey boo ko doon lancé conseil moom Moussa Ndoye, lan nga koy conseil? Ndax dañu gis ne fan yi dafa nekk ci ay tolof tolof, te li ma gën a jaaxal mooy mbëru làmb yi ku jóg dañ ma jox Moussa Ndoye, booy bu daan ñaari combat sax Moussa Ndoye lay laaj.
Waaw, Moussa Ndoye moom champion la, ñëppay bëgg a bëre ak moom, waaye it nañ def attention, ndax Sa Thiès moo ko mujj daan fi mu nekkoon, jógewu fa. Kon bu fekkee mbër mu am defet rek nga bëgg a taxaw ne Moussa Ndoye, Moussa Ndoye, yaay nax say mbokk, ndax ñu bari dafa am ñoo xamee ne ñoo leen yàqal seen làmb, mooy seen encadrement. Da nga gis ku am bàyyi mbër daan benn mbër di laaj VIP. Moussa Ndoye, Diène Kaïré yaakaar naa moo fi taxaw bëgg a ciblé Moussa Ndoye, bëgg a bëre ak moom. Kaïré nag nekk sa baay bu mu tax nga ne léegi-léegi di nga bëri Moussa Ndoye, bu ñoree rek ñor na, mais bul ko forcer.
Nga ne Kaïré.
Nekk sa baay bu mu tax nga ne da ngay bëre ak Moussa Ndoye, parce que mooy li ma la wax, làmb kumba am ndey la kumba amul ndey. Bu fekkoon ci yoonu làmb lañ ko teg, làmb bu logique, am na boo yoo xamee ne bëri nañ fi 25 combats mënuñoo dem fenn, te ay victoire kese la, ci ay victoire lañ toog, parce que yoon ba ñu war a jaar Yoon boobu lañ dëgg. Bu ñu leen bàyyi woon seen buntu day leer. Waaw, fii ku Yàlla dimbali moo fi nekk.
Mais Moussa Ndoye Diène Kaïré nag làmb la de, Thiat.
Xam nga tey mooy li ma la wax rek, bu doon li làmb ji teg nañ ko ci yoon, Moussa Ndoye ñoom war a bëreel ñoom guy gi la, ñoom Papa Sow. Mais askanu làmb lañ bëgg, kenn mënu ci dara. Amateur yi bu ñu faralee di waxtaanee benn combat comme Reug Reug Sa Thiès, day toll foo xam ne engouement bi day am doole. Léegi foofu noonu li ñor mooy làmb ji ñu tëgg ko, ndax loolu moo ñor amateur yi, loolu moo ñor supporters yi. Intérêt personnel dafa am muy mbër mi, intérêt promoteur muy fu mu utee xaalis, intérêt amateur mooy làmb ju neex. Loolu mooy làmb. Léegi nag comme intérêt amateur lañ koy doxalee, ñëpp ñu ngi naan Moussa Ndoye Diène Kaïré làmb la. Loolu des na ci Moussa Ndoye. Maa njëkkoon taxaw bañ ko, mais dem naa ba toog ba xalaat ba xam ne moom magum boppam la, te man joxuma ko dépense. Bu demee ba xam ne combat bi ñor na ko, na ko jël mu dem bëri ko, waaw.
Yow tey Moussa Ndoye bu bëree ak Diène Kaïré, yow kan nga yaakaar ne mën na bëri moom ci làmb?
Moussa Ndoye, parce que ay mbëriñ fi, guy gi amul combat, guy gi amul combat. Te boo xoolee combat Siteu Papa Sow tamit, foofu ay adversaire Moussa Ndoye fa nekk, adversaire Moussa Ndoye fa nekk. Parce que actuellement nii làmb dafa redressé nag, dafay dem ba maanaam catégorie yi dañoo wàññeeku trop, ñenn ñi bàyyi nañ làmb, ñenn ñi tukki nañ, bëreetuñu. Moo tax boo xoolee classe VIP moo fi nekk ak suñu génération bi nga xam ne ñoo ngi bëgg rejoindre gars yi ñoo fi nekk. Mais Moussa Ndoye bëreetul adversaire ci làmb. Boo xoolee bu bëree ak Papa Sow wala Guy gi wala Siteu, bu fa génnee rek après lonk na gars yi ci kaw, waaw.
Mais ba tey tamit benn combat moom bëgg naa nga décortiquer ma ko, xoolal ma ci ñaari mbër yooyu noo gis seen i qualité, muy Sokh ak Franc. Nan nga gisee ñoom ñaari mbër yi seen catégorie, seen wàllu palmarès ci làmb?
Waaw, làmbu xale, ndax Sokh moom dama ko xam bu baax, ndax maag moom nekkoon nañ Gàmbi. Ndaanaan la nag te du ragal. Franc tamit ku ko xam ku nekk xam ne xadar tiitalu ko, ndax dafa compétir fu nekk ci àdduna bi, gis lu nekk ci làmb. Léegi nag Sokh moom mu ngi def bataille psychologique ci Franc, parce que xam na ne bu mayee Franc tarfutaay nii rek, Franc mën na jeexal làmb ji. Léegi nag Sokh actuellement rythme bu teg nii, man su ma koy conseillé laa koy conseillé, rythme bu mu teg nii boo ko wàcc mukk, fugu jeunesse bii nii nii, peut-être Franc mën na sóoraale loolu.
Mais est-ce que ni muy waxee noonu d'accord nga mu ñëwee ko stade?
Non, xam nga la moo tax d'accord naa ko, moom ni muy waxee nii d'accord naa ko, parce que mbër mu mel ni Franc soo dul communiquer nii wala nga ànd ak fulla ak fayda, peut-être mën na demee neneen, parce que genre Reug Reug wala Franc yi doo leen may kanam daal, parce que ay champion lañ. Moo tax bu ci naagoo tuuti nag, ndax mën nay wane loo xamee ne ci biir géew gi nag fulla ak fayda moo fay dox, du communication moo fay dox, ndax géew boo fa doxee ak communication yaa ngi trompé wu. Waaw, ku ci nekk nag mën naa daan sa morom.
Kan mooy favori?
Waaw, favori nag souvent damay dégg gars yi naan favori Franc, mais làmb xam nga la moo tax yenn saa yi muy naxee, mbapat ak arène du benn. Arène benn mbër ngay wàcc, mbapat da ngay compétir. Dafa am ñu mënee làmb arène, dafa am ci ay mbërëm. Làmb arène nag mooy bëri dóor ànd ak say mbokk ñëw, dafa am ñu ko mënee. Ñooñu psychologiquement bu ñu la jumloowee rek mën nañ la jaay ji koy bandi daan la, te alors que champion nga, mbër nga kaamil, kenn du ko lam-laamee. Ci kaw loolu nag bu fekkee Sokh dafa jàppanteeg Franc pour mbapat ak moom, peut-être mën na ñàkk, mais bu fekkee da koy indil bataille psychologique boobu noonu muy appliqué, xëy na mën a jumloo Franc moom it. Man li ma koy wax daal mooy mu dëggal xeex bi. Franc su ma koy conseillé mooy que jàppante bi moo ko arrangé, loolay làmb ji, waaw.
Lan ngay tàggoo sa kàddu gu mujj, ndax xam naa ne waxtaan bi yaatu na lool, waaye ñun ak yow la rek, yaakaar naa ne làmb du jeex.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy askan bi namm nañ ma, fans yi namm nañ ma, promoteur yi nañ tëgg làmb ji parce que.
Mais attends, attends, Thiat, boobu ba léegi yaa ngi wax adversaire yi ñu lay jox ngay dem, mais kan la Thiat bëgg dëgg-dëgg?
Waaw, actuellement nii man sumay adversaire dafa yaatu ci làmb, ndax yenn saa yi nga proposé ma adversaire, man ma bëgg ko, man ma proposé la adversaire nga dem bëgguma, promoteur ñëw proposé ma adversaire fekk mu nekk làmb ju baax. Comme li ma la waxoon rek, parce que actuellement da ngay tudd mbër moo xam ne leer na la doo bëreeg moom, mais da nga koy yokkal ko daasam, parce que day am kot kat Caatu Yaraax mu ngi naan la yow la bëgg a bëreel, mu taxaw fi di xaanju ak di jaayu, parce que day jàpp ni moom raw ci làmb. Loolu moo tax dama ne ku ñëw ak pour bëreeg man baax na, mais suma avantage tamit lay xool, ndax bu ñu mën a woowee téléphone ne ma yàgg diw, su fekkee lu ma arrangé la dama naan la baax na, arrangé na ma, bu ma arrangé wul du ma ci négocier, dama manager sax du tax ma jël ko, dama naan leen arrangé wu ma. Yenn saa yi nga gis xam nga amateur yi di coow benn làmb baax na, diw jël ko pour pëtaxal la, baax na, baax na, baax na. Làmb individuel la, yow yaa koy préparé, Ak say mbokk, waaye yow yaay wéetu ci géew gi. Poom góor la may ku daan rus. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Zarko bu ñëwee ñu bëre.
Zarko daa daan sa poulain, nee na mbapat fii la ko fekk Yaraax, daan ko Moussa Ndoye.
Ko jotewuñu bëre moom déggoo.
Ci kaw dóot.
Loolu ay wax la rek, daanul Moussa Ndoye. Man moom gisuma ko, wax dëgg fa Yàlla. Déggoo mu ne la moom daa ñëw, Moussa Ndoye toog ci ngembam, loolu la wax. Maanaam Moussa Ndoye jour boobu bëriwul. Zarko mosul jàppante ak Moussa Ndoye, bëriwuñu ñoom ñaar. La Zarko nag jël na làmb ji, mais bëriwut ak Moussa Ndoye jour boobu. Zarko bu ñëwee ñu bëre. Alioune Seye 2 bu Guédiawaye.
Est-ce que ñeme nga kiiwu Zarko, coowam ci biir géew? Bandi la de.
Waaw, xam nga lambi xale gisul bandi mag. Xale moom.
Nga ne lan, caat?
Lambi xale mënul gis bandi mag, parce que Zarko lu mën a xew lu nekk ay stratégie la mën a jouer ci làmb ji, mais xam na ne buñ jàppandee maa ko gën a nekk ndaw, maa ko doole, maa ko dàq bëre.
Foo teg loolu?
Fi ma ko teg mooy Caatu Yaraax, yow gis nga ni muy def ak gars yi. Man du ma yàgg ak mbër te moom yooyu muy def, xam nga gondiw ma su indee bopp mbaam ma indi bopp golo. Yaraax laa dëkk, parc laay dugg an fii dagg ci bopp golo yóbbu sat.
Kay boo dee bopp
dawul sama yaram. Bu indee bopp mbaam ma indi bopp golo, parc an laay dugg, Yaraax laa dëkk, dagg bopp golo yóbbu ko esat. Loolu dawul sama yaram. Su paree rek pare naa, bilaay walaay.
Kàddu gu mujj lan ngay tàggatoo?
Waaw, mooy wax ne maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne jàmm ci Sénégal, jàmm ci guerre bi nga xamee ne moo amoon, comment dirais-je, ñaari dëkkee, Russie ak Ukraine, di ñaan suñu borom sotti fa ndox mu sedd. Di wax ne li nga xamee ne moom la ñuy xeex Sénégal aussi, nañu ci gën a jàppale. Parce que ñun am nañ ci part de responsabilité, ay mbër lañ, mais am nañ ci part de responsabilité.
Lan la ñuy xeex Sénégal?
Wàllu góor jigéen bi nga xamee ne moom la ñuy dooleel Sénégal, ñun duñ ko nangu. Te man góor jigéen bu ma jàpp dama lay rendi.
Déet waay caat, gën a góor jigéen boo jàpp.
Dama koy rendi, du ma ko moy. Bu yeboo nag ñu tëj ma, mais góor jigéen bu ma jàpp, am na kayit wala amul kayit, dama koy rendi, parce que loolu duñ ko saxal fii. Xam nga réew moo xamee ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul dafay ñaan, Maam Alaaji Maalik ak mag ñu baax ñi ñaan fii, nga bëgg fee ñëw di sëy góor ak góor, ñun loolu duñ ko nangu, ay góor lañ. Waaw, asalaamaaleykum nag, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jaajëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéen a doon bàyyi xel, gis ngeen ko. Ñu nag Caatu Yaraax la woon, xale la boo xam te ni yaakaar naa ne ci gox bi mu dëkk day mobiliser. Goxu làmb la dëkk muy Yaraax. Gis ngeen tefes gi di ko jegee muy Yaraax, bokk xale yoo xam te ni yaakaar naa ne dëkk la boo xam te ni dëkk bu bëgg làmb la, dëkk la boo xam te ni dëkk bu bari ay ndaanaan ci biir làmb. Gis ngeen ko, dinañ leen ko toppalaat ak yeneen i ndaanaan yoo xam te ni ci biir làmb. Lépp nag ci Fekke TV lay xewee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.